Li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Barthélémy Ngom.
Dal leen jàmm. Barthélémy Dias ku yeboo ne mu ngi ci guddi gu setagul. Jël bi mu jëlee ci élection législative yi weesu yàqal na ko lu bari, muy poste député ci Assemblée nationale di mairie bu Dakar. Boo moytuwul, Barth dana ñàkk lépp. L'Observateur ci la xëy tey wone Barthélémy Dias mi yëkkati loxo di orowaar Assemblée nationale. Ministre de la Justice moo jël xalimaam bind bureau bu Assemblée nationale ci mbiram. Démb sax bureau bi amal nab ndaje ci lu jëm. Bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi ba tey, tax sama naataango ne problème yaa ngay tàmbali nag jëmee ci Barthélémy Dias, ndax njiital Taxawu toogaayam dëgëratul ca Assemblée nationale ba pare mairie bu Dakar ci yoonu ñàkk ko la jëm. Ci lu jëm ba tey ci mbir moomile, Vox Populi dañu xibaar ne nguur gi dafa bëgg a daaneel kii di Barthélémy Dias. Assemblée nationale jël na dossier bi ngir jëlee Barthélémy Dias ca Assemblée nationale. Lii lépp nag, yéenekaay bi ne li ko waral mooy condamnation définitive gi ñu ko condamné woon ci mbirum Ndiaga Diouf. Vox Populi yokk ci ne Barth day dafa mel ni ku topp tànki mentoram di Khalifa Ababacar Sall. Source A yokk ci ne Assemblée nationale tàmbali na liggéey bi jëm ci radiation Barthélémy Dias, mu des nag ak poste mairie bu Dakar. Les Échos di ñu xibaar ne Barthélémy Dias tey la ko Assemblée nationale di révoqué. Ministre de la Justice loolu la sàkku ci bureau bi ci Assemblée nationale. Mbiri Ndiaga Diouf bi moom moo ko waral. Les Échos yokk ci ne bu ñu ko jëlee ci Assemblée nationale, kii di Pape Djibril Fall moom mooy jël place am. Lii lépp nag, Les Échos ne régime bi fi jóge moom moo ko def, ndax mësul bëgg a appliquer dogal gi tukkee ci tribunalu Ndakaaru dem ci Barthélémy Dias. Ak lu mën a am, Pape Konaré Diaité yore communication bu Barthélémy Dias ci biir Vox Populi nee na nguur gi moo nekk di utum pexe ngir faagaagal ab adversaire boo xamante ni mayu leen dara. Leetar bi garde des Sceaux bind bureau Assemblée nationale, mu jàppee ko règlement de compte. Tax moom Pape Konaré ne régime bi fi nekk daal, liggéeyam yépp mooy fexe ba opposition du fi am. Mu ne nag bu ñu appliqué woon loi bi, kon Ousmane Sonko doonul bokk ci élection législative yi weesu. Ousmane Sonko moomu moo nekk ci xëtu yéenekaay bi di L'As Quotidien. Àdduna ci mbirum West African Energy. Yéenekaay bi di ñu xibaar ne moom premier ministre dafa convoqué patron bu Salik Energy mu ñëw fii ci Ndakaaru addu ci lu jëm ci arrestation Samuel Sarr ak tardé gi ñu nemmeeku ci liggéey bi jëm ci centrale électrique ba ca Cap des Biches. La Tribune ba tey ci wàllub yoon, justice ak dossier bu Prodac. Yéenekaay bi ne lu bees am na ca. Nguur gu bees bi la ñu nekk di ci joxoñ. Pape Alioune Diallo mi ñu ciy tudd. Yéenekaay bi bind ne régime bi la ciy joxoñ baaraamu tuuma, te boo moytuwul nee na dana def ay déballage yu bari, maanaam yoole ay nit ñu bari ci mbir mi. Li mu ci wax yépp nag, La Tribune xëy na fësal ko, nataale ko ñetti photo: bu Ousmane Sonko, bu Mame Mbaye Niang ak bu Pape Alioune Diallo ci boppam. Lépp nag jëm ci koppar yi ñuy tudd ci mbirum Prodac bi. Nguur gi koppar la nekk di wër. Le Quotidien ci la xëy, rawatina levée de fonds yi ci marché UEMOA. Yéenekaay bi gis ne état bi waxul lépp. L'état ne dit pas tout. Diba comme santu ministre Cheikh Diba mi yore gafak réew mi, maanaam ministre des Finances. État bi dafa demoon uti 130 milliards, waaye 92 milliards rek la mujj am. Sama naataango ne ministère bi sax dafay delluwaat ci marché bi utiwaat ay koppar li ko dalee 13 jàpp 27 ci weeru décembre. Démb, 5 fan ci weeru décembre, ci la ñu tàmbali campagne njaayum gerte gi. Une campagne à plusieurs vitesses la Sud Quotidien bind. Région bu nekk ak naga ko tàmbalee. Louga, Sonacos li mu bëgg mooy collecter lu toll ci 300 000 tonnes. Kaolack kenn yëgul woon ne sax campagne ba tàmbali na. Diourbel amul benn point de collecte. Ziguinchor nag nekk ci utum opérateur privé stockeur yi. Le Soleil ne usine bu Diourbel day wàcce na démb 20 camion gu gerte ci premier jour bi rek. Walf Quotidien moom li mu gis mooy production bu faible. Tax yéenekaay bi ne baykat yi ñu ngi ci njàqare ci jamono ji. La Tribune moom ci terrain bi la xëy, waaye li mu gis moo di opérateur yi dañoo raar, kenn gisu leen. Yendook jàmm.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, Soumari.com ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jaajëfal ko baax a baax Barthélémy Ngom. Mbokk jaa ngeen jëf, xibaar yi foofee lay buure. Jaajëf Abdou Thiam mi faroon ci machine bi, May Samba ci digital bi, Seydou Nourou Ba ci micro bi. Ci kanam incha Allah penco ak Barthélémy Ngom. Jaa ngeen jëf, asalaamaaleykum.